Télé yi, bu ñu la woowee, automatiquement tu rappliques. Ñun ñii, ñaata nit la ñuy jéem a woo pour jël leen entretien? Pas entretien yoo xam ne dañuy toog di téesante, dàggasante, nga xam ne doo xam sax kan mooy journaliste beeg, kan mooy opposant beeg, kan mooy politicien. Non, non, mais juste à titre informatif pour nit ñi xam ne cas bi kat fii la toll, diw ak diw bëgg na ci dara. Mais à la limite, c'est tellement difficile. Mais teewul am na ci ay nit ñoo xamante ni au moins ñoom ils gardent le cap, ñu ngi def seen liggéey ni mu waree, ñu ngi am taxawaay boo xam ne ni mu waree. Te boo dajeek ñoom suba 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 ci terrain bi, changé wuñu benn yoon comme na ñu meloon avant ñuy jot ci nguur gi. Mais tey ñaata ñoo nekk ci biir? Boo leen di jéem a jege sax, garde bi ne la taxawal, ñu ne non, dafa yaa xam dafa lii, dafa laa. D'accord, amul benn problème parce que
Mais ñun namuñu leen de, nekkul tam ay waxtaanu copinage.
Non, c'est C'est ça.
waxtaanu liggéey kese la. Ñaanuñu xaalis kenn tamit.
Dañ kaa soxla, ëpp ñu ko, parce que ñun dañ koy liggéey te suñu bopp la ñu gëm. Donc là n'est pas le problème. Mais li ñu bëgg mooy qu'ils reviennent à la raison. Nañu xam ni li ñu yor nii, ce n'est que pour un temps. Est-ce que xoolal, motul sax 5 ans. Ñu ci bëri si ñoom, en l'espace de 2 ans, 3 ans, renouvellement dafay am, kenn ñëw toog à ta place. Donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Te encore une fois, pour man, l'appel d'Ousmane Sonko, képp koo xamante ni defee nga ko ouvertement, dem fa mu la tere saa waay, bu boobaa nag dinañ jël les responsabilités.
Oui Fary, may nga ma sax ma waxaale internet yi ne leen 17h bu ngeen jullee juma ba pare ba teg seen ataaya, Dame Mbodj day waxee fii mook Salma Ibrahima Fall. Bu mu leen rëcc, 17h la incha Allah. Ma wax leen ko ngeen téyewaale ko. Oui, Ibrahima Sall.
C'est-à-dire
Cas bi.
Ban cas? Rafraîchir ma la mémoire.
Waaw, média yi ñuy boycotté.
Vraiment, je l'adore.
Média yi ñuy boycotté, maa xalaat cofoon nga ci sànq bi ci moom moo doon wax, xëy na moo tax ma
Loolooy problème, moom day anticiper.
Nga ni faaw ñu mën seeni nit ak yooyu nga doon wax.
Dinaa ñëw ci média yi. Mais man je suggère au président Bassirou Diomaye Faye mu poser un acte très fort, c'est-à-dire en toute urgence mu woo Ousmane Sonko, ñu waxtaan ñoom ñaar, mu tas sa gouvernement. C'est un acte fort buy mu tas Ousmane, président Bassirou, acte bi mu war a poser dans l'immédiat, en toute urgence, parce que wax wax moo koy répondre pour wan Ousmane Sonko ne fa ma la Waaw, fa ma la tegoon démb laa la teg, cër ba ma la joxoon démb, te li ma am nii gannaaw Yàlla ak yonante bi, Yàlla si sa loxo la ko jaarale.
wax jëfa koy.
Tey ma nekk sa kilifa, doo ma gën a gore. Yëre bi pourtant moom laa sol vendredi, solaat ko tey, parce que ab tailleur bu ndaw bu dëkk Tëngéej, dooleem demewul noonu, daa romb, mu ne ma: "Grand, bu ma amee xaalis naa jënd tissu ñawal la ko." Mu dem jël xaalisam jënd yore bi, ma yëkkati xaalis sax jox ko. Moo de yëre bi ku seetlu dëgg li ma koy sol dafa bëri, ndax kóllëre moo ma boole ak moom. Gis nga àdduna, booy wër say mbokk, say noon si say biir mbokk, dara du fa des. Wolof nee na booy wër say noon say biir mbokk, dara du fa des. Kon le président Bassirou Diomaye Faye na teg un acte fort en toute urgence laa wax, mu dissoudre le plus rapidement possible ce gouvernement, parce que si biir gouvernement bi am na si ministre yoo xam ne gëmuñu Ousmane Sonko de, par chance, par accident lañ doone ministre. Je pèse bien mes mots. Ku ma woo ma indil la samay firnde, tegal la ko stable bi, te bu émission bi jeexee bu ma leen ko déyee doo leen ko wedde. Na tas ngu gouvernement bi, oo Ousmane Sonko, consulter ko, parce que tamit gouvernement da nga koy teg, bu doxul da nga koy tas, point final. Tasaat yeneen nit. Tey moomoo wax na ko, tey yow nga dem foo xam ne nii daagul fu ñu la nobe, yow fa ngay daagu nobuñu la, bëgguñu la, ñi ngi lay gasal kàmb, ñi ngi yaakaar nga def toj-toj ba ñu dagg jógal la ko si réseaux sociaux yi. Loo fay def? Adduna yi tey jii fulla ak fayda mooy lijjanti lépp. Ku la bëggul bul ko bëgg, ku la safoo safoo ko, ku la fonk fonk ko, ku la fonkul bul ko fonk. Mais c'est dommage que yéen ñii sax da ngeen leen di woo. Man, ah yow fii ab ministre woo naa ko pour mu ñëw fi, dafa bañ. Ah non, dëgg la wala dëgg? Man woo naa ko man pour yow, wax nga ma ko. Ma dem ba si moom, ma wax ko pour mu ñëw fii, mu bañ.
Mu ne la lu mu joxe comme raison?
Du ma évoquer rek wala da nga bëgg ba évoquer?
Ah, da nga koy wax kay. Parce que mun na bañ ngeen yaakaar ni moom dafa am lu ñu leen def wala dara, mais da nga koy wax, da ngay wax raison yi mu avancé. Da nga koy wax lan mooy raison yi. Non, Ibrahima, da nga koy wax.
Non, yow xam nga Déedéet.
Comme dugg nga ci man. Ñii seetaan xamuñu.
Yow xam nga ko de.
Ñii seetaan xamuñu te wax nga ko fii, di nga ko wax.
Non, daf ne ma.
La la wax?
Daf ne ma Pape Ousmane ay question am day tàng. Ah non, wax naa la ko, loolu la ma ko waxee. Daf ne ma sa waa ji dama ko ragal, ay question am dañ tàng.
Lu gënoon tàng nga fi. Muy lacrymogène, rey nit ak
Donc c'est-à-dire loolu dama kontaan.
Loolu raison la.
xoqatal.
Loolu.
Xam nga tax ma kontaan ci loolu? Xam nga tax ma kontaan fëri? Loolu dafa wane ne complaisance amul fii. Yow defoo complaisance.
Taluñu ko.
C'est-à-dire dëgg rek nga àndal. C'est-à-dire kooku si ay caaxaan la dem, moo tax ñemewul ñëw fi dëgg nekk.
Waaw, loolu la nag.
Loolu rek la.
Wax ji.
Ah, je m'en fiche, moom mi ngi may seetaan.
Mais caaxaan.
Mais kan la?
Non, moom xam na, moom mi xam Déedéet, du ma ko wax.
Moom xam la, mais ñun xamuñu kenn xamuñu.
Lu jaar sax jaar.
Déedéet, jarul wax, moom xam na.
Duñ ko jaar sax.
Parce que moom moo ma yónni woon moom pour ma indil ko ko, ma dem, man ma dem wan ko preuve ne dem naa. Wan bu ñëwee dama ko wan preuve, wan ko ko sama portable, mu ne ma sa waa ji dama ko ragal parce que dafa tàng. Donc kon loolu dafay wane ne fu dëgg nekk bëgg kon biir nguur gi li fi nit ñi gis nga nag dëgg bu jotee rek nañ ko waxante, quand soit le prix à payer.
Ah oui.
RTS dañ fa war a dem di communiquer, télé état la, ñëw sans limite gii di communiquer, dem Walfadjri di communiquer, dem Sénégal 7 di communiquer. Daagul fañ la nobe, daagul fañ la bëggee. Man ku ma bëggul bëgguma la, ku ma def noonu ma def, ku may jéemal pexe pour rey ma, bu ma yoree paaka rendi la, gas la, suul la.
Loolooy dëgg.
Man je suis comme ça hein. Man nekkuma fi pour raay kenn, pour neexal kenn. Man je vis pour moi. Man en tout cas ful li Yàlla wax ne nit dina ko def, man ci loolu laa nekk. Bu ma deewee ma bàyyi sama bopp ak sama bopp. Mais fii si àdduna lu mu nit def ma lijjanti ak yow. Te Ousmane Sonko foofu la taxawee, moo tax mu saf ma saf. Donc kon président Bassirou Diomaye Faye, il n'est jamais trop tard. Lobby yi nag jug nañ te seytaane dafa bëri doole. Seytaane dugg na ci de, buñ ko raay, buñ ko bay bayal, lobby yi dañ jug. C'est des lobbies puissants, des gens puissants yoo xam ne maanaam Ousmane Sonko dafa attaquer le système. Te boo attaquer le système rek problème dafa système bi magistrat yi la, avocat yi, homme politique yi, ñooñu ñooy système bi, les hommes d'affaires ñooñu ñooy système bi. Te fi mu nekk nii ñu bëri bëri robinet yi dafa tëj, mënatuñ lekk, seeni business doxatul, seen maanaam politique da nga daan dem marchander ñu jox la poste yi ay nu mu tudd ay parti politique télécentre, boo amee unité woote, boo amul doo woote. Boo demee Macky Sall jox la unité yu bëri nga woote, ngir lépp da ngeen koy waxaale, ay intérêt crypto personnel moo fi taxawoon. Mais fi mu ne pour président Bassirou Diomaye Faye poser un acte très fort, maa ngi insister. En toute urgence. Waxuma la sax gouvernement bi de, mais ci cadre général ci administration am na ñoo xam liggéey ñu tous, ñi ngi takk ay jabar di gundaa ndoot. Te dama ne booy Kër Masaar yi, booy Tëngéej, booy yi dañu sonn ngir Ousmane Sonko. Booy ñoo doon def ay groupe WhatsApp, ma xam si dara, ñuy cotiser di yóbbu ci kaso bi, di ko jox prisonniers yi, di cotiser di ko def biir Pastef. Loolu c'est inédit. Ces gens là dañu leen amel njukkal. Am na ñoo xam ne les gens de la diaspora là, mais c'est des multimillionnaires. Ñooñu bu dee teraanga Yàlla may na leen ko, bëgguñu dara. Ñooñu li ñu investir ci projet bi, les gens comme Tunkara, millions yi ñu ñàkk ci projet bi, nit da ko ci ñàkk. Nañ leen jox cër, jox leen respecté. Ousmane Sonko def dem def tournée ci diaspora bi, nemmeeku njabootam, xool leen, saafonte ak ñoom, te xam ne tey fu mu yegg waa diaspora bi la. Président Bassirou na tas nguur gi sànni ko géej.
Mu ngi noonu.
Tabb ay ministres yu bees sax.
Ñu ngi nuyu bu baax waa diaspora bi ngay wax. Ñaari pàcc yi ah dinañ ci ñëw.
Vive la diaspora.
Dans Dans la dernière partie ah.
Lépp yéen la.
Mooy lu jëm ci financement société civile bu mu tudd ak it reddition des comptes, dossier yi mu jàpp nañ ko war a laal, mais loolu dinañ ci ñëw ci ñaareelu pàcc bi ak it alerte bi ñu def ci ndaje ñooñu noonu di dooleel góor jigéen ñi. Mame Matar Jamra wax na ci ak Guy Marius Sagna, loolu dinañ ci ñëw ci ñaareel pàcc bi.
Mais Mame Matar, mais Mame Matar xanaa xeex, xanaa non damay ñëw. Mame Matar dama ne xanaa xeexam.
Waaw.
Bu dee diine ak l'islam ak ay valeur rek, ñoom xanaa seen xeex bokkul ci. Ñoom ñu nekk ay Sénégalais di seetaan télé, gis ab nit toog si télé di xotti war ma doomu aadama, di ay valeur, di diffamer nit. Xanaa seen xeex bokkul ci loolu.
Pourtant laaj naa ko barki démb, ba tey tontoogu ci.
Ñoom fu ñu amee taaw di yërndu ay lu xale bu jigéen solo, ay tànk ak ay pooj, war nañ mën a xam kuy diffamer nit.
Waaw, ñu yor lii.
Société civile bi, man société civile.
Maa ngi ciy ñëw, Ibrahima.
Duñu société civile dara.
Billaahi maa ngi ñëw.
Dama ne duñ société civile tous.
Waaw, maa ngi ciy ñëw.
Waaw, seen bopp lañ fi nekkal ak seen poste, takk ay jabar, yor oto yi yor ay kër, yor teraanga.
Boo ko waxee fii doo ko waxaat di. Alors ñu gërëm suñu partenaires yi aussi ah, ndax dinañ marquer une petite pause, su ko defee ñu fàttaliku leen ndax matinal bi ñoom ñoo leen koy may, même bu fekkee ñu ngi fii ci Tambacounda ah, ñu leen koy fàttali ci ñuy bàyyi xel. Depuis Depuis barki démb la ñu fi nekk, donc ñu ngi nuyu bu baax.
Fi daal Seydi Gassama fi nekk.